Gaa yaa ngi ko doon seetaan de, plateforme yee bokkul rek.
Kan? Waaye ban plateforme yu bokkut?
Waaw.
Rouge daal laa doon gis, carton rouge.
Am nañ bëreet de, gars yi ñu ngi leen doon bàyyi xel de. Cheikh Bara, ñu ngi leen doon bàyyi xel de.
Xam nga maanaam nañ am bëreet. Man dama ne
Seet na di.
nañ am bëreet, nañ am ma Pa Ousmane, Pa Ousmane, Pa Ousmane, nañ xoolal Pa Ousmane, nañ am bëreet, nañ am lépp.
Wax ji kay nu ngeen di def ak moom comme yegg na leen fii. Lan moo teree Ousmane Sonko da ko waxoon barki démb. Waa may ma laaj la.
Xam nga lu amut, c'est xam nga lu xewut, xam nga lu xew.
Waa may ma laaj la. May ma ñëw ci loolu.
Xaaral ma wax la rek, dafa am lu sew lu ma la bëgg a sànni foofu bala ma koo fàtte. Nañ am bëreet, nañ am quinze noir, nañ am RTS ci seen wet. Xam nga lu am, maanaam jomaayee jarut.
Waa léegi bu jarul.
Jaay jomaay moo gën a jafe ci àddina.
Waa léegi. Waa léegi.
Maanaam jaay jomaay moo gën a jafe ci àddina.
Waa léegi.
Xanaa xamoo fii ne nii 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 may wax ak yow, giñ naa ko ci Muudu Mbàkke Mbàkke bari, bu nu jëloon Bou Siteu mu concurrence jomaay, billaahi wallaahi 2029
Ah déet déet déet.
Bu yeggee foofu lan moo leen teree
bi maa la ko wax.
Kon problème am na de, Cheikh Bara, parce que ñu
séparé wu ak moom?
Barki Sëñ Tuubaa,
ngi lay bàyyi ngay wax, mais boo eggee fii faaw ñu def ndànk.
Bou Siteu ak jomaay bu ñu demoon élection, billaahi Bou Siteu falu mii, barki Sëñ Tuubaa.
Bou Siteu mi doon bëre ak Jomaay. Kon lan la Jomaay def ci bopp réew mi, Cheikh Bara?
Amul, amul, dafa impopulaire. Bou Siteu man mi ngi wax ba nga xam ko di.
Waaw.
Jomaay daa ma sa wax ba nga xamal ko sa bopp yow.
Ah mais yéen ñu ko xamal.
Déet, waaw, kon nag loolu leen wutale nag. Bou Siteu am na xam-xam bu ko xamalee ak sénégalais yi te jomaay amu ko.
Ci candidature Ousmane Sonko.
Waaw.
Déet, li ma la wax dégg nga ko. Bou Siteu moom, Bou Siteu la muy def, la muy def, Bou Siteu la muy def, fexe na ba nekk ca kaw.
Ah dégg naa ko, mais mënuma ko d'accord. Waaw. Waaw.
Vainqueur boo ko tuddee ñu ne Bou Siteu yaa ngi nii, xam nga ko. Jomaay politique na 10 at. Sëñ Bass Abdou Khadir xamu ko, kenn xamu ko, sëñ Muntaxa xamu ko, saa yaay xamu ko, saa baay kenn xamu ko.
Mais ba nga koy comparer ak
Da ngay dem naan carte wii, xoolal borom sikkim bi, dégg nga, ñu naan waaw, ana gonek Sonko gi, ñu ne mi ngi nii, ñu ne andi jox ma ko. Nga politique 10 at. Jomaay bu ñu demoon tëddi nelaw laa de tëdd.
Ah kon Sénégal ci problème, Pape Ousmane.
Waaw.
Waaye dama ne ñoom ki ñuy jaay jërut, te ñi koy jaay mun jëruñu ñoom.
Léegi lu ciy pexe?
Léegi
Pape Ousmane, dañ ko laaj
Pexe mi daal xam nga lu mu doon.
Waaw,
candidature bi.
Inna Allaha laa yahdi kaydal xaa'iniin.
lu ciy pexe mooy lan?
Yàlla moo ne ab workat ay pexeem maa ko dul bàyyi mu jàll, parce que kenn du yàq penc mi.
Kon jàpp ne li du jàll.
Parce que bu fekkee workat yi dañuy am ndam, ñëpp wor. Yàlla moo jël garantie ne kii wor ay pexeem du jàll.
waa léegi bu dee du jàll.
Dégg nga, garantie yàlla boobu nag dama la wax benn boobu la.
Ki jiite parti bi Cheikh Bara. Cheikh Bara.
Deuxièmement, li ciy pexe mooy
Ki jiite parti bi.
Waaw.
Jomaay moom du kàddu ga, du charisme ba, du xam-xam ba, du parcours ba, du mbooloo ma, du dara.
Waaw.
Lu mën a jaar ci politique seul leen dong lay Jomaay kay mën a am te awma ko, mu nekk président nekkuma ko, mooy Sonko wóolu la joxañ la.
Léegi de commencé na am charisme nag.
Léegi lu ko Sonko di xaaree kon ci parti bi,
Boo ci dindee joxoñu Sonko bii, boo ko
Waaw.
ku mel noonu luñ koy xaaree ci parti bi?
multiplier woon, boo ko multiplier woon ci Pape Djibril Fall, da nga delloo weccoo lu bari, ndax Pape Djibril la ko ëpp xam-xam.
Ah
Waaw, Pape Djibril moo nekk, moo fexe ba nekkub chroniqueur bu ñëpp xam, dem nekkub candidat, wuti parrainage am, def boppam député, dem wuti waati parrainage, dem nekk candidat présidentiel.
waaw.
Jomaay daa man lool.
Ah kon de ñu ngi ci guuta.
Billaahi njàmbaar googu Jomaay amu ko. Buñ bàyyi woon Jomaay sël ak boppam, mënut a lijjantil boppam ay parrainage. Sëñ bi, Jomaay ci politiciens yu ndaw ndawaan yi la bokk. Sonko mooy maa ngi nii di wax cinquante nangam mille personnes di ma seetaan.
Waaw.
Sonko la di. Maa bëggoon ma bañ a wax ci Sonko, juróomi nit duñ ma xool. Sonko moo moom mbooloo mi.
Wuyu laaj bi, Pape Ousmane.
Déet, man kay li ma bëggoon laaj mooy
Waaye sëñ bi
Ak li ma dencoon.
comme demee ne noonu, dama ne léegi njiital parti Pastef lu muy xaar ci koo xamante ne wax ngeen lii yëpp ci moom te ngeen bokk parti bi, ndax tey
Waaw.
kooku
dëggal na ko, nee na ba tey mu ngi ci parti bii di Pastef, ba tey mu ngi fi.
waa dooma may benn affaire ma.
Looy ñaan?
Loo bëgg a wax noonu?
Waa garaawul, baax na.
Waaw, parce que ñun li ñu doon xaar ci acte Ousmane Sonko wute naag li mu wane ca tool ya. Naam, baax na, ku ne mën ngaa dellu ca tool ya, waaye waaw, moo kii ñoo
Waa xam nga toolee sax man damaa gisoon texte bi,
Waaw.
bokk benn parti te taxawee na nii.
texte Ousmane Sonko bi
Waaw.
daa am lu bari lu ci loo ci mën a dégg.
Mooy
Lu mu ci wax?
Waaw, mi ngi nii, nee na ce ne passé une excellente journée dans la sang.
Ayca mi ngi nii, waxal. Waaw. Oui.
Ah noonu la cam.
Waaw, ni nga ko waxee noonu la, ni nga ko waxee noonu la, ñu ngi lay dégg.
waaw.
Nee na passé naa sama journée bu neex ca tool ya.
Waaw.
Mooy bu ngeen bëggee dund gu neex, dem leen liggéey. Liggéey mooy joxe dund gu neex. Nee na il n'est rien de plus vrai que l'agriculture.
Waaw.
Dégg nga, mu ne dara du dëgg ah lu dul maanaam ñaq.
Waaw. Lu dul mbay.
Yi ñu wax yépp li ciy dëgg mooy jëf ak ñaq. Dégg nga,
Waaw.
mu ne lu mu ko waxeeti sax,
Retournons-y.
retournons yaa tout ah loolu la mu wax.
Waaw.
Retournons-y mooy ñu dellu ci Waaw, noonu la.
Waaw. Dellu leen.
L'essentiel ñu ngi lay Waaw.
Dellu si leen ci mbay mi. Ah, xam nga lu mu leen wax? Dara du dëgg lu dul liggéey. Tourné waat leen ci liggéey bi. Waa Pastef lay waxal de. Parce que nee na leen li ngeen nekkoon, ah, su ngeen ci tourné liggéey, loolu mooy dëgg. Mais taxaw fii di tararari nii, di kenn ku ne naan mën naa gañe fii, mën naa gañe faa. Mu ne loolu amul. Ban wax jooju, loolu laa dégg ci message Sonko bi. Parce que li retourné si mooy saalika bi anna Allaha lam yakku muxayyiran nihmatan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusikum. Yàlla nee na ay nit la ma leen defaloon bañ am xéewal fii ñu ngi koy def, xéewal ga di des ci seen kaw. Waaye buñ ca génnee nekk ca leneen, ma dagg xéewal gi. Pastef nag lan lañ nekkoon ba mën a joxañ Jomaay naan ko ñoo la fal? Xam nga luñ nekkoon? Mooy topp ci Sonko, ne ko jàkk, di ko déglu, ak bëggam di sunu bëgg, ay waxam di sunu wax, lu mu tànn ñu tànn ko, fu mu jëm ñu jëm fa, ku ko laal ñu laal la, ku ko joxoñ ñu damm sa loxo.
Kon di ngeen damm loxo yu bari.
Maa la ko wax. Yàgg na noo damm loxo.
Joxoon nañ ko ci King Fahd Palace de.
Man de sama kurus gi damm nay loxo ba tey.
Ah bon?
Waaw.
Courant ba coupé tey, noo ko gisee?
Waaw, maa ngi ciy ñëw nag. Ba mu demee ba naan maa fal sama bopp rek la courant ba nekk kamaj.
Noo ko jàngate loolu?
Yàllaa ko ne courant bi sax daa ruus. Waaw, te Macky Sall loolu daloon na ko fa de bi nguuram di jeex. Toog na foofu ci kin fak wax ba mu yàgg, courant ba ne kamaj.
Ñu ne ko def lii.
Ñu toog ba mu yàgg, ñu taalaat courant bi. Jomaay déglul baat ba mu wax: Yàllaa ma fal. Yàlla na ko.
Image baa ngi nii. Sëñ bi, image baa ngi nii de.
Waaw, mi ngi nii. Lii ma lii la, lii rek. Billaahi wallaahi wa taalaahi, Jomaay bu dee am na ay xalaat, bu demee lii dina ci jàngat. Ak na xool ban baat la doon wax bi courant bi coupé.
Non, lii question disjoncteur la rek.
Déet, lu tax ma li tax sëñ Modou Kara dañoo mas a toog, mu am lu muy wax ba mu yàgg, am téléphone bu sonné. Mu daan ne téléphone bii sonné sax wax na li ma doon bëgg a wax lépp, ndax téléphone bi daa sonné di wax sëñ Touba lu neex. Mu ne ndax mënoon naa bañ a sonné fii ma ko fi ma toll, wala mus wala beneen sonné neneen. Loolu la ñuy wax lisaanu xaal. Suufi yanke yëpp dañ koy bàyyi xel.
D'accord.
Dégg nga?
Waaw.
Waaye am na texte bi des na de.
Des na.
Am na fu muy waxee naan, am na fu mu naan ku bëgg liberté. Maanaam moo te daa génn, damaa génn.
Dangaa génn, xaaral ma dugal la ca.
Waaw.
Mooy lu muy wax le pari de la souveraineté est d'abord d'un pari individuel.
Waaw. Waaw, nee na bala ngaa am sa souveraineté ba da ngay moom sa bopp.
Waaw.
Waaw, liberté dëgg mooy moom sa bopp, moom say xalaat.
Dëgg la.
Waaw, Sonko nag daf ne Jomaay kon yow balaa nga fee waxi dara mooy da ngay moom say xalaat. Yow li ngay xalaat moomoo ko te moomoo sa bopp. Ñooñu la gàddu teg foofu ñoo la moom. Diggante Sonko ak Jomaay li muy nuróol mooy ab wata.
Ab Waaw.
oto. Boo xam ne dangaa moom xott wi, kee moom moteur bi. Saa bu ngeen xuloo bu waaj roccee moteur bi, fa la sa tukki yam.
Foofu lañ toll ci jamono ji.
Jomaay moo moom xottu oto bi. Mooy xottu décret bi nii.
Moom moteur bi. Waaw.
Waaye ruu gi, moteur bi, Sonko ko moom. Na moytu nag borom moteur bi rocc moteuram, dootoo corné te doo arrière, doo avance.
Nekk bi ndax dina neex.
Mais bokk na Cheikh bi Ngoné, bokk na cheikh bi ci kàddu yi nga xam ne démb Serigne Saliou Gueye bi mu nekkee ci plateau bi mu ngi koy wax ni que mu ngi ragal l'avènement Macky Sonko amaat ci diggante Diomaye ak Ousmane Sonko.
Waaw.
Ndax yow xalaat nga ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi Ousmane Sonko joxoñoon askan bi dina egg ak ñun foofu noonu di ñeel candidature Ousmane Sonko?
Non, Diomaye moom dama la koy wax fii nga dégg.
Ndax xalaat nga ne dina nekk candidat?
Non.
Ousmane Sonko.
Candidat wu Diomaye, man loolu.
Non, Ousmane Sonko.
Waaw, non, Sonko moom candidat.